إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ñi ngi sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ci mbindeef, di ñaan borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ci ñooñu Alquranul Karim. Tey nag li ñu leen indil mooy la puissance de l'apprentissage, quwwatu taalim wal maarifa. Ndax suñu téere ji ñu Yàlla jox muy Alquranul Karim, ñun ñëpp gis ngeen benn kalima bi nga xam ne moom la ubbee téere ji njëkk wàcc, gannaaw bi mu ko ubbee ci bismillahi rahmaani rahim, mooy jàngal, mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, mooy lii au nom de ton Seigneur qui a créé l'homme d'une adhérence, alladi nga xam ne xalaqal insana min alaq. Alquranul karim ñaari iqra moo ci am, waaye baatu iqra ñetti yoon la ci dikk ci li nga xam ne moom la ñu xam. Iqra bismi rabbika alladi xalaq mooy bu njëkk bi, ñaareel bi iqra wa rabbukal akram, ak beneen bi nekk ci Isra bii moo nekk ci surat numéro 96, mooy suratu al alaq, mooy surat l'adhérence. Ñaari baatu iqra yi ci la dikk, waaye ñetteel bi ñu ngi dikk ci surat numéro 17, mooy suratul Isra, voyage nocturne. Suñ boroom ne iqra kitaabak, jàngal sa téere yow. Kon ñaari iqra rek moom moo am ci maana. Iqra bu njëkk bi, Yàlla mu ngi la jàngaloo Alquranul karim, mu ngi la jàngaloo Alquranul karim, mooy àddina. Li tax mu jàngaloo la Alquranul karim, parce que dafa bëgg nga xam, dafa bëgg nga génn ci ñi nga xam ne ñooy ignorance, ignorant yi, nga génn ci ignorance, génn parmi les ignorants, nga bañ a bokk ci ñàkk xam ñu réer yi. Moo tax Alquran daan ne inni aiduka an takuna min al jahilin, fala takunanna min al jahilin, fala takun min al jahilin. Maa ngi lay moytu nga bañ a bokk ci ignorant yi, nga bañ a bokk parmi les ignorants. Kon li koy faj, li lay génnee ci monde ignorance, mooy jàng, mooy l'apprentissage, mooy jàng lii, jàngal, waaw, read, learn, you have to learn, you have to learn, you have to learn. Surtout boo nekkee jullit, da nga war a jàng. Kon Alquran ci loolu la ñuy woo, mooy ñu jàng, ñu xam. Kon iqra bu njëkk ji, téere Yàlla ji la Yàlla jàngloo, mooy Alquranul karim. Moo tax farata la ci bépp jullit mu jàng Alquranul karim, waaw, ndax su ko jàngutee mënta xam boroomam. Li Yàlla bëgg ci Alquran la ko def, lim bëgg ñu mel ñu jaamoo ko moom boroom subhaanahu wa taala, ci Alquran la ko def. Ci ko leeral mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu iqra bi nag, bi nga xam ne ci maanaa, comme ni ma ko waxee sànq, mooy bi nga xam ne sa téere bopp la la boroom subhaanahu wa taala di jàngaloo, mooy yawmal qiyaama, iqra kitaabak wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi wa nuxriju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshura. Yàlla nag iqra kitaabaka, jàngal sa téere. Waaw, téere jooju ngay jàng nag, ëllëg nag yawmal qiyaam ñi ngi koy comparé ak téere bi nga xam ne mu la Yàlla joxoon ci àddina ne la nga jàng ko, muy téere Alquran jiini. Waaw, dañ koy teg. Waaw, wa tara kulla ummatin jaathiya, kullu ummatin tudaa ila kitaabiha. Gis nga, al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun.
Hada kitaabuna yantiqu alaykum bilxaq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun. Kon dañuy teg alquran, indi sa téere jëf, ñu koy comparé. Waaw, bu jàll rek ñu ko ñu daal di koy kose, jàll ci beneen. Kon mbokk yi, iqra bi boo ko réussir moo lay réussir loo iqra bu ñaareel bi yowmal qiyaam. Kon nañu def suñu kéem kattan ñu réussir iqra bi nga xam ne moom lañu borom subhanahu wa taala defloo fii ci àddina. Moo tax jullit warut a doon ignorant. Jullit boo xam ne ignorant la, xamut, jàngut, loolu lislaam xamu ko. Ndax lislaam bi ñett yi ko composé yëpp xam-xam kese la. Xam-xam côté boo ko xalaatee rek moom la, muy alquranul karim, muy alxadiisu alqudsi, muy alxadiisu nabawi. Benn bu ci nekk rek méthode boppam. Waaw, benn bu ci nekk xam-xam la boo xam ne munoo ko nattableeg lenn. Kon yow jullit ki, boo nekkee ku xamul, boo ñàkkee xam ci yow la, waaye du sa diine, du ci li nga gëm wala li ngay pratiquer. Kon mbokk yi, nañu jàng bu baax. You have to learn from A to Z. Da nga war a jàng commencé A ba Z. Kon apprentissage dafa am solo te mooy tax nga génn ci ñi nga xam ne borom subhanahu wa taala da leen considéré comme ay ignorant, ñu ñàkk xam. Yàlla def si maanaam alquranul karim, li tax mu doon téere bi jaaxal àddina yëpp, parce que dafa wàcc ànd ak ay miracle, dafa wàcc ànd ak ay kéemtaan, ay kéemtaan yu extraordinaire. Moo tax iqra, Yàlla bi mu nee nañu jàng, lim ñu jàngaloo mooy alquranul karim, iqra il quran. Boo xoolee ci wàllu ijaaz raqmi adadi, boo xoolee baatu iqra ak baatu alquranul karim, benn bu ne xuruuf yi ko composé, buñ ci delloo danga ci gis lu yéeme. Mooy que ni iqra ci boo xoolee xuruuf, maanaam lettre yi ko composé, nga xool ko ci classement alphabétique bi, maanaam classement bi nga xam ne moom mooy bu classique bi ñuy def, nga xam ne mooy standard bi, A, ba, ta, sa, ja, nga topp ko, bu si nekk A mu nekk 1, ba mu nekk 2, ta mu nekk 3, noonu ainsi de suite ba ya muy 28e lettre. Boo xoolee iqra, ñu jël xuruufu iqra, maanaam lettre iqra yi, alif numéro 1 la, xaaf numéro 21 la, ra numéro 10 la, alif numéro 1. Boo leen boolee lettre yooyu, nga boole leen, 1 plus 21 plus 10 plus 1, mu jox la 33, mu jox la 33. Nga dem ci lettres yi nga xam ne ñoom ñoo composé alquranul karim. Alquran tam nga ñëw, a mu jox la 1, muy première lettre, kon 1 la, numéro 1 la. Laam, al bi laam 23, classement bi 23 la. Qaaf 21, ra 10, alif encore 1, nuun 25 la. Nga boole 1 plus 23 plus 21 plus 10 plus 1 plus 25, mu jox la 81. Léegi nag lettre iqra yi, seen chiffre boo ko boolee mu jox la 33. Nga jël lettre alquranu karim, nga boole leen ci wàllu chiffre, seen classement, mu jox la 81. Léegi ñu boole ñaari yu iqra ak yu alquranu karim, mu jox la 114, muy 114 suraat yi. Mooy jàngal alquran, jàngal 114 suraat yi, ndax 33 plus 81, 114 la lay jox. Kon lii ijaaz, maanaam kéemtaan wala miracle, mënta weesu lii. Te li ci yéeme moom mooy, mbokk yi, classement alphabétique yi commencé un, maanaam a, ba, ta, sa ba ya, ñu ngi ko classé gannaaw bi alquranul karim wàccee 80 ans, lu ëpp 80 ans si lañ koy doog a classé. Te alquran respecté woon na ordre bi avant ñu koy organiser. Kon naka la alquranul karim wala yeneen bi xamee ne après ginnaawam moom 80 ans Wala kat wàcce après wàccu alquran 80 ans, ne nii lañ koy organiser, nii la ñuy toppante, maanaam xuruuf yi, lettres yi, nii la ñuy toppante. Loolu mooy wane ne alquran ci Yàlla kese la jóge. Kon mbokk yi, nañu jàng alquranu karim. Lii lu tuuti la si luñ leen indi woon, indiloon ci wàllu xam-xam bi nga xam ne moom la alquranu karim gàddu. Kon nañu jàng ngir naatal suñuy xel, ndax lu ne dafa am lu koy dundal. Xel, jàng moom moo koy dundal, moo koy naatal. Waaw, yaram bi, lekk moom moo koy naatal. Waaw, xol mii nag moom li koy naatal mooy alquranul karim. Waaw, wéetal Yàlla, def def yu baax, yéene yu baax moo koy dundal. Kon nañu gën a góorgóorlu te dañuy jàng ngir xam, ñi jàng ngir xam, ngir jëfe. Buñ ko defee rek, incha Allah, dinañu am li ñu bëgg. Kon Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ Yàlla boole si ñooñu alquran yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.